La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Waaw, mbokk téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen siyaar, di leen bëggee, te itam di leen tatagal baax a baax baax. Comme ni ñu ko waxee saa su nekk, Malick, waaw, ñu ngi fi Daaru ziare Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Comme ñu jàpp ko tey ji nekk le 5 mars, waaye instant toll ñu ngi si cérémonie officielle bi. Waaw, ñu ngi dugg si, maanaam gan ñi, autorité politique yi ñu ngi dugg si. Malick, maanaam lan ngay wax téléspectateur Ndiamé TV, présenté journée bi si cérémonie bi?
C'est ça, waaw Baye Mamadou, ñu ngi ziar bu baax, di wax téléspectateurs yi rek que ne cérémonie officielle bi moom lañ ñëw pour wan leen ko, ndax dafay bés boo xam ne nii dafa am solo si bés bi lool, ndax chaque année dañ koy def te dañuy gis ne day am ay waxtaan yu am solo, ay borom xam-xam yi nga xam ne ni ñoom lañ fiy dalal ngir ñu waxtaan ak jaamu Yàlla yi. Waaw, su ko defee nag ñu leen di wax rek ñu déglu, teewlu bu baax a baax a baax kàddu yi nga xamante ni yu am solo yi fi war a rotee.
Ak sa Malick, gis nañ ku si mel ni maanaam Cheikh Adama Cissé, maanaam dugg si na si bërëb bi, si maanaam si place bi, di borom dëkk Daaru ko moo faja, waaye itam nekk itam doomu Cheikh Moussa Cissé moom Daaru, te itam nekk itam Cheikhum Rabbi, comme ni ko Cheikh Moussa waxee woon. Maanaam li ko tax a jóg mooy jël jaam ñoo xam ne dañoo réere Yàlla ak saa mu jël seen xol ak saa daf ko def si Yàlla ba ñii yëg Yàlla ba mën a jaamu Yàlla ak saa moom mu dem jaamu Yàlla, ñooñu jaam ñooñu dem jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Malick, naka nga mën a interpréter maanaam journée bi tey?
Ak saa ko journée bi de, yaakaar naa ne mat na, ndax sëñ Adama moom fu mu teew mel na ni Seydina Alioune moo teew, te Seydina Alioune fu mu teew Cheikh Moussa moo teew, ndax mën nañu wax ne pays bi jamono ji ñu toll, Seydina Alioune mooy sëriñ bi, sëñ Adama mooy jëwriñ bi. Donc ñu si topp ñëpp ay ndongo lañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp si seen kaw di leen jàppale ci liggéey bi. Waaye mën nañu wax ne liggéey bi ñoom la ko Cheikh Moussa dénk tey. Ak saa su ko defee journée bi ak liñ gisagum, li fi jaaragum, wax dëgg Yàlla am na ay bernde yu fi am solo yu fi jaar, am ay waxtaan yu am solo yu fi jaar. Ak saa ñëpp jóg génn dem siyaare ji ki nga xamante ni moom mooy kilifa pay bi tey, muy Seydina Alioune Cissé, di xalif général de Yàlla Yàlla. Kon yaakaar naa ne réussir na daal, réussir agum na. Ñuy xaar li ñuy xaar nag, yaakaar naa ne moom moo ëpp solo sax li nga xamante ni moom moo jàll.
Ak saa maa ngi dëgg, lu gën a yéem bis mooy boo duggee si dëkk bi, bu ni ngay génnee benn baat rek ngay dégg, muy kalimat laa ilaha illallah.
Ak saa
Nekk baat boo xam ne maanaam sa fu ko waxee rek dañuy ak saa dañuy wax ne ñii daal maanaam ay jullit rek ñoo fa nekk, parce que nekk na baat boo xam ne maanaam ne kuy jullit rek, maanaam kuy naafeq wala kuy jullit rek maanaam mu mun a ko tudd, mu nekk lu yéema. Naka mën a gisee loolu xam ne ni maanaam Cheikh Moussa def na ko si taalibe yi?
Ak saa kon loolu nag mën nañuy wax ne fruit la bi nga xam ne nii Cheikh Moussa moom moo jiwoon garab gi. Moom moo jiwoon garab gi nga xam ne bi muy woote moom dafa woote ci benn baat, muy baatu laa ilaha illallah. Mu ne laa ilaha illallah laa woote, secret ba laa leen jox. Kon secret boobu nen moom moo tax baat bi am doole, mooy dooleel baat bi. Donc su ko defee comme moom loolu la woote ci baatu laa ilaha illallah, lépp lu muy xamle ci la ko xamle. Kon yaakaar naa ne baat boobu dafa am solo ci bés bi. Moo tax foo tourné baat bi la ñuy tudd, baat bi la ñuy waxee, baat bi dañuy leeral ak saa yu kon ci bés bi ba mu jeex.
Ak sa Malick, bu ñu gisee bés bi ba ku si mel ni sëñ Massamba Galam Mbengue di waa Kër Mbangu, waaw, ak ñeneen sang, gis nga ku nekk nga ànd ak maanaam sa daara ngir maanaam ñëw fetli kóllëre kii di Cheikh Moussa Cissé boom Daaru, muy kóllëre goo xam ne maanaam Cheikh Moussa day wax ne mënuñ ko fay, waaye maanaam fetli kóllëre dafa baax daal, kóllëre dafa baax si kóllëre, dafa baax si jaamu Yàlla.
Ak saa kon jëf bu rëyee fay ga day rëy, te yaakaar naa ne li ñu gis fii daaru muy jéem a fay ki nga xam ne nii mooy Cheikh Moussa Cissé, mooy sant ko, tatagal ko, teral ko, te itam yëkkati ko ba si kaw ba adduna yëpp gis ko. Kon koogee leen lan moo tax ñu koy fay lool? Parce que dafa yëkkati li nga xam ne nii mooy baatu laa ilaha illallah ba ñëpp seen ko, muy li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Kon ku yëkkati lu Yàlla bëgg, faw Yàlla dina tàggat ay jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo lay yëkkati.
Waaw, dëgg la Malick. Kon xam naa kon dañuy jëm a tëj maanaam dugg si cérémonie bi, ndaxte di fàttali rek mbokku taalibe bi, mbokku jullit aduna ne li feeñ daaru leen dong lu mul islam, comme ni ko Cheikh Mountakha Bassirou waxee woon, islam laa fi seet si woon, fekk naa ko fi. Kon képp koo xam ne maanaam li tax a jóg rek mooy gëstu li Cheikh Moussa woote ak saa boo ñëwee daaru da nga xam ne maanaam laa ilaha illallah ak secret ba doo nga fa nekk.
Yemale ko fii, dégtal gars yi li nga xamante ni moom mooy topp ci programme bi. Incha Allah ñuy ñaan rek mu yegg si jàmm comme nu mu koy faral di amee at yu nekk.
Ak saa kon mbokk yi, kon ñu taatan maanaam bés bi ak saa seetaan cérémonie officielle bi.
Dugg si leen ci biir, dugg si leen ci biir, ngeen toog ci toog yi. Dugg si leen ci biir. Yal na Yàlla fay leen ci barke Yonent bi, barke Cheikh Moussa. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci turu sëriñ bi, di nuyu tamit suñ gan yi tedd yi nga xam ne tey dañoo bàyyi seen yitte yëpp ak seeni soxla, daal di ñëw fekkee ni suñu bis bu tedd bii nga xam ne ñun itam amuñ lu dul moom. Wante ñoom itamit bëggee nañu bis bi bu baax a baax, bàyyi nañ seen bépp yitte ngir fekkee li ñu bis bii. Ki nga xam ne nag ñoom la àndal, moom la ñu àndal, mooy Cheikh Moustapha Cissé, maire, monsieur le maire. Moom lay jox léegi kàddu gi, mu daal di présenté ay ganam, dalal leen. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Bismillahi mina rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di dalal gan yi, di rafetlu teewaay bi. Mboolem ku ñëw, la la tax a ñëw gis nañ ko, Yàlla la ko Yàlla jox. Kon li ñuy def rek, balaa ñu dem ci lenn, ñu jox préfet Ousseynou Mbaye mu def délégation bu ñu àndal. Kon préfet, bismillah.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi nuyu di ziar bu baax a baax Serigne Aliou Cissé ak njaboot bi yëpp ak waa kër gi, di nuyu taalibe yi, ñu mbokk jullit bi, di leen wax ne délégation bi ñuy bëgg lim léegi ñoo ànd ak monsieur le gouverneur de la région de Fatick, ñoo ànd ak moom.
Leer na ñëpp. Kon li ñuy def, ñu jox kàddu gi imam borom dëkk, mu ñaan ubbi wax ci turu dëkk bi, muy Serigne Adama Cissé. Kon Serigne Adama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi leen di nuyu turu sëriñ bi ak turu waa dëkk bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet ak maire yi ngeen ànd yëpp ak
Waaye di nuyu it nag maire yi nga xam ne lim nañ leen yëpp, xaj na duñ ko mën a lim, waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak adjoint yeeg chef du commandant ak chef bi nañ ko waxeeti Moustapha Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di nuyu waa sapeur pompier, di nuyu waa service d'hygiène, di nuyu commandant bu Foundiougne. Ñu ngi nuyu daal mboolem délégation yi ngeen àndal, di sant te di leen dalal ak jàmm nag ci cérémonie bii nga xam ne Tey wax dëgg Yàlla, ni ñu ko bëggee noonu rek ngeen ko defee. Sant leen ci bu baax, gërëm leen ci bu baax, rawatina nag sous-préfet ak préfet bi nga xam ne ñoom la ñu wax moo ne ci kër gi la ñu dëkk, ak Moustapha Mbaye bi nga xam ne tey moo di sunu rak. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Moustapha Cissé, ñu ngi lay nuyu yaag maire yi nga àndal yëpp yëpp yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal ak jàng, di leen da jàmm, di leen wax ne bisimilah, bisimilah, dal leen ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon ña daan yónni ñëw nañ. Ña daan yónni, kañ daan yónni mu ngi nii, ñeneen kañ daan yónni ñu ngi nii. Moom la ñuy jox kàddu gi mu jottali ay kàddu. Kon bàyyi laat, bisimilah.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam. Di jël nuyu boobu nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci kilifa gu tedd bi Seydina Aliou, mu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ay ganam. Dëgg la, gan ñi bokk na ci sëriñam su baax si kii nekk ci suñu gannaaw, wax dëgg Yàlla, sëñ Abdourahmane ak sëñ Lamp mi nga xam ne sànq fi bàyyi ko, ak Chérif Aïdara mi nga xam ne mu ngi ci kaw tànt bi. Dëgg la, Moustapha, li mu ko waxee noonu la, waaye liggéey bi defe naa sëñ bi mu ngi ko tegoon ci loxo borom dëkk bi, sëñ Adama, mu yëkkatiwaat ko teg ko ci loxo rakam sëñ Modou Ndaw, ñu ci daan ànd ak moom, man ak doomam Babacar Cissé ak Moustapha mi. Wax dëgg Yàlla, ñu def ci def benn waxtaan boobu ñu ngi ko defoon ak le sous-préfet de l'arrondissement de Djilor. Ñu tasee Djilor waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla, mu génne ñu ko point yu am solo. Point yooyu nag ñu ciy dox, di ci dox, di ci dox ba bis bi. Kon wax dëgg Yàlla, kàddu yi kàddu yi remerciement, kàddu cant la yoo xam ne mu ngi bàyyee ko ci sëñ bi. Ñan lay sant ñi nga xam ne doon na waxtaan ak ñoom ci bis bi, muy les autorités administratives. Kon ñu ngi koy commencé ci monsieur le gouverneur. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, yow ak délégation bi nga àndal. Di nuyu tamit Moustapha Mbaye mi nga xam ne mooy président conseil départemental Foundiougne, nga xam ne wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne dañ laa fal ci département bi rek mooy si jiit. Kon Moustapha, ñu ngi lay nuyu, yow ak ñi nga àndal, yow ak ñëpp. Dëgg la, dañuy nuyu beneen député boo xam ne teew na fi di Pape Ndianko. Wax dëgg Yàlla, démb rek dafa yónnee lu am solo, ñun ñii ñoo ko yóbbu ci sëñ bi. Kon monsieur le député, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Dëgg la, mbir yi buñ ko bëggee jël point par point, defe naa duñ fi jógee, ndax wax dëgg Yàlla dañ ko seqoon ak ñoo xam ne itte yi ñu doon demee, macha Allah. Waaye nag ñu jël ci ñaar, muy le sous-préfet de l'arrondissement de Djilor ak le préfet du département de Foundiougne. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay xamal ne sa ndaw ñu mën nañ ndaw ñii de, wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci dara. Bi ñu sëñ bi waxee daal ne dem leen ngeen waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi ci bis bi, bañ tam ba tegoon ñoo waxtaan ak ñoom, ñoom ñoo ñu doon ñaax sax, ñoo ñu doon ñaax ci point yu bëree bëree bëri. Kon daal ñu ngi leen di xamal ne sëñ bi gërëm na leen bu baax a baax. Dëgg la, même boo yëgul liñ def itam, di nga xam ne fii dara ngi fi. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla baaxee nañu dem ba yëg ne am na luñ def ci ñun, nañu war nañu mel neneen. Ndax sëñ Aliou mii de, wax dëgg Yàlla, li muy wax fan yi, man wax dëgg Yàlla xaw ma kan, waaye man ñaax na ma. Ndax wax dëgg Yàlla nee na moom ci dëgg laay dox, ku muy ànd ak tamit ci dëgg laay ànd ak yow. Sa borom daal tamit ci loolu la nekkoon. Dëgg la, wax ji moom mënta gudd, ndax comme préfet lañ nekk, préfet sëñ Adama wax na, préfet présenté na wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ah, kon ñun buñ la remercier rek, kon lépp mën na. Kon daal Moustapha, ci gàttal, sëñ bi nee na kontaan na bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñun ñoo ngi ko seq doon daañu ci ànd ak sëñ Modou ak Babacar. Ah, wax dëgg Yàlla, ak yow mi, point yi ñu waxoon yëpp réglé nañ ko.
Mbokk yi, ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Seydina Aliyu bi nga xam ne tey mooy borom Daaru. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel baax ak mboolem njaboot Cheikh Moussa ci ay doomam te tam ci taalibe. Ah, di sant Yàlla, di bégit ci kàddu yi jot a jib ak ci jotaay bi.
Xëy na liñ bëggoon a leeral dañ koy junj rek, waaye ku am xel te xel war na la ko mën a won. Mbooloo mii ni ñu toll tey ak li leen fi dajale, yëg-yëg la, xam-xam la, dund la. Bis bi rëy na naam, waaye du borom daaroo ko woote, déedéet. Damu daa waxul kaay leen siyaare ma, waxul defal leen mu bis, wootewu ko, waaye taalibe ko woote. Bu yëg la sëriñam def ci moom, muy sëñ daa tey Ababacar Seck. Bi ñu koy war sax nekkul daaru la dëkk gii, waaye nekkul doon daaru sax, boobu mu ngi Passy wala Sokone. Donc am yëg-yëg boo xam ne war na ko ne Cheikh Moussa ku ñu war a siyaare la, mu dagg paasam ànd ak xaritam ñëw siyaare ko, ñaan ko bis bi tey. Ñu ko cay gërëm lool, ndax moo ñu ko fàggul. Te muy ngëneel ci tay di ngëneel ci baat. Lam yëgoon nag ba waral mu def bis bu mel nii, wala mu woote wala mu ñaan ko, dara la, dara la de. Dafa yaakaar Cheikh Moussa ci Yàlla, topp ko ngir aw sant wala kaala wala askan, waaye da ko toppoon te Yàlla tax, du ut Yàlla ci moom. Dafa naa ne taalibe Yàlla rek lay wut ci sëriñ bi, wala boog bu dee leneen ñu xam, waaye ñu de loolu lañ gëm ne Yàlla wut sëriñ bi. Kon nag wute Yàlla sëriñ ba ba am Yàlla de ba yëg ne am na ko, am na lu ko sëriñ ba. Te mooy lan? Mooy jaajëfal ko, delloo ko njukkal, ziyaara ko, sàkku loola ca moom. Loolu moo waral bis bii. Maa ngi wax ne Cheikh Moussa Cissé dañ koo fekk na mu mel, dañ ko caa fekk. Dañ koo fekk ak na mu mel. Taxul moos mu mel ni mu melutoon. Taalibe taxul. Taxul moos mu xam lu mu xamutoon. Taxul moos mu am lu mu amutoon. Lépp lu mu xam ak nu mu mel dañ ko ko fekkee. Te dooluwuñ ca dara. Li mooy li am. Benn taalibe dooluwu ko dara, dangaa fekk mel na mu mel, xam la mu xam, toog fa mu toog, di def la muy def, dooluwoo ca dara. Te mënoo ca dolli dara. Wante de moom de tax na ba kenn ku ne mel noo melutoon, xam loo xamutoon, am loo amutoon, kon jaajëfal war na. Ki tax nga mel noo melutoon, xam loo xamutoon, am loo amutoon, tam gën na nga xamoon ak na nga meloon, ba dee ko da ko nag jërëjëf. Loolu moo ñu fa indi. Jërëjëf bu Cheikh Moussa rek moo ñu fa indi, du leneen. Loolu nag li ñu bëgg lépp ci biir. Dañ may day wax ne kex du rey ganaar. Jaajëf. Lu mu gàtt gàtt gàtt, ki jëf ko moom. Ku jëful dara kenn du la wax jaajëf. Wala naa fex koo jëfoo. Cheikh Moussa dafa am lu mu jëf ci nit ñi, mu leer nañ ñi nit ñi ñu xam ko. Loolu lañ koy santee, lañ koy gërëmee, lañ koy jaajëfale, moo waral bis bi. Wante damay wax ne seytaane mu muur xol yi ba duñu déglu, duñu dégg. Xam nga dégg ak gis du nopp koy def ak bët. Déedéet, dégg ak gis du nopp koy def, du bët koy def. Li jëm ci Yàlla du loolu de. Waaye gis gi nga war a gis te du nopp, bët la koy wan. Dégg gi nga war a dégg du nopp la koy dégtal. Gis yooyu nag, dégg yooyu leen, bu xol bi tilimee, bët yi dañuy fatt, nopp yi dañuy fatt. Da ngay tëx, da ngay gumba. La nga war a gis doo ko gis, la nga war a xam doo xam. Moom la Alxuraan di summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun. Tax boobu muy wax, gumba boobu muy wax, du bëti bopp yii, du nopp yii, waaye ci biir la. Moo tax dañu bëri gisuñu Cheikh Moussa, dégguñu ay waxam, gisuñu jëfoon. Waaye ñu Yàlla may basiira, ñu mën a dégg, mën a gis, mën a xam, xam nañ ne Cheikh Moussa amul morom ci jamono. Wax ji bëri na, coow yi bëri na, waaye benn baat lañ ko déggee, moom lañ ko xamee, mooy laa ilaaha illallah. Ku ci xam leneen wax ñu ko. Benn baat lañ ko déggee, mooy laa ilaaha illallah. Ku xam leneen wax, wax ñu ko. Loolu lañ ko toppee it nag.
Baat boobu ndax moom moo ko moom? Déedéet. Laa ilaha illallah dëkkul Tuuba, dëkkul Tiwaawan, dëkkul Makka, dëkkul Njaasaan. Baatub Yàlla la. Bët nga amagul laa ilaha illa bu ngay dox. Wa fi jinaani wootu koof wa fi wujuhi wuquuf wa fi rimaay wa suyuf xalal ku leen nañu la Sëñ Tuubaa ne baat laa ilaha illa boo demee ba àjjana jaas ya paaka ya bunt ya lépp dañ cey doon mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon yàgg na fi. Ana Makka booba, ana addina booba. Kon li mu woote neex na wane. Dégg ngeen toujours mu wax ne li woote mooy laa ilaha illallah, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Loolu wax gi rek baatin wala woote. Fekkoon dañuy wax laa ilaha illallah, fekkoon nañu koy tur lu bari gëmoon ko, waaye xamul woon li ñuy wax lan la. Moo ñu ko leeral ba mu leer ñu, ci loolu lañ koy sante, di ko gërëmee, di ko kotiyaaree. Te loolu kat kilifa bu topp ci Yàlla yaakaar loolu koy waral tey ñooñ. Sëñ bi du daf lay boot dugal la àjjana, déedéet. Sëñ du daf lay gërëm nga dugg àjjana, déedéet. Jaam bi Yàllaa ko moom. Ngërëmal jaam ak ngërëmal Yàlla bokkul. Xanaa Yàlla amul fulla bopp am fayda bopp ba di dugal jaam ci ngërëmal jaam bi. Te la ko Yàlla sax laalu te dara, defu te dara. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ndax du dégg wala déet? Dina ma nit a jël lu jaamu ma. Ku jaamuwul Yàlla, deful Yàlla dara lu ko neex, nu la nit dugalee àjjana? Te Tuubaa kuy jaamu Yàlla lay woote, ku jaamu Yàlla lay àndal, jaamu Yàlla ko tax a jóg. Yéen nit ñi Yàlla ci Yàlla moo ko tax a jóg. Moo tax la mu woote fa la fekk mbooleem jumtukaay yi, waaye la Sëñ Tuubaa woote du lool. Jàkka yaa ngi fees, jumaa yaa ngi fees, alxuraan ñu ngi koy jàng, waaye Sëñ Tuubaa ne cëpp woote loo xam ne ak baax da nga dugg jàkka julli ba taat doo ko am, woor ba xaat doo ko am, te boo jaxasoo moom 2 fan 3 fan nga am ko. Loolu mooy àgg ci Yàlla ba yëg ko. Loolu la njàngee gis la sàllaat fii ci daaw. Ku àgg ci Yàlla xam Yàlla, ku àgg ci Yàlla gis Yàlla, ku àgg ci Yàlla yëg Yàlla, ku àgg ci Yàlla doo làmbutu Yàlla. Làmbutu dañoo daj te xam liñ daj, loolu lañ ko santee. Kon nag ñu gàttal kàddu gi fii, di leen jaajëfal. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Ak suñu kilifa Moustapha Mbaye, président conseil départemental bu Foundiougne, ak suñu kilifa Pape Seydou Diallo, député maire de Toubacouta. Di dalal aussi suñu baay Ablaye Ndiaye, maire Samba, di dalal aussi suñu doom monsieur le maire Baye Niass, di dalal aussi tonton Kanté, président des mareyeurs du Sénégal. Ñu ngi dalal aussi grand Sanou, maire de Djilor. Di wax ne ñu ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw tey fii suñu commune, di ñu teewle ci suñu bés bu mag bii mu jaare Daaru Kër Makhoroja nekk ci commune Niassène. Di leen dalal, di leen dalal yi ñëpp bu baax a baax a baax, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Di dugg nag si sama commune, di dalal adjoint au maire Fat Dramé ak madame la maire Fat Cissé Ba ak madame la maire aussi Assou Ndiaye, monsieur le maire Omar Niass.
Di ko siyaare, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ak mboolem sëti Serigne Touba yi fi teew yëpp ak mboolem kilifa diine yi fi teew yëpp, imaam yeeg ñëpp rek ak jàngalkat alxuraan, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, ñaan Yàlla guddal seen wéral seen cër. Di nuyu nag monsieur le gouverneur. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax ak délégation bu am solo bi nga àndal, monsieur le préfet ak honorable député Pam Ndiankou, monsieur le président départemental Moustapha Mbaye, monsieur le maire Moustapha Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu maire yi fi teew yépp nag, maire Passy, maire Kër Samba Gueye, maire yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu nag suma xarit Baye Laat Cissé, ndax suñu teew fii tey, suñu teewaay li ko waral mooy Baye Laat Cissé mi nga xam ni métier mi ma jiite tey muy métier mareyeur, moom dafa nekk mareyeur boo xam ni dafa ne ci métier mi. Ah, tey ku ne xam na ni su ko neexan tey yëngu-yëngu yi mu bañ cee sonn, toog fii di laaj addiyey maamam, ndax koo xam ne si sa waajur Serigne Touba moo ko seexal, su ko neexan tey toog fii te lim soxla lépp da koy fekk fii. Kon tey su bàyyee lépp takk ndigam dugg ci secteur bi, vraiment jàppale ñu ci liggéey bi, Di nit ku baax, di nit ku dëggu, ànd ak Moustapha Diakhaté ak honorable Fatou Dramé. Loolu moo tax lépp lu xew ci mareyeur yi ci Dakar ak ci Sénégal, ci nguur fu mu mën a toll, ñoom dañuy def seen délégation ñëw fekk suñu foofu ñu nekk. Moo tax bi ma yëgee gàmmu gi tey jii, ku ne xam ne le président Macky Sall day def pose première pierre, muy deuxième pierre bi ci aéroport. Amoon naa invitation, mais dama leen ni tey mun maa ñàkk a ñëw fii ci Daaru, waaye rëccuwuma li ma fi ñëwee tey, parce que fii ku fi dugg xam nga ni am na lu fi nekk. Kon dañuy ñaan sëriñ bi mu dolliwaat ñaan ci réew mi, Yàlla def fi jàmm. Monsieur le maire, day ñaan sa commune bii, Yàlla def fi jàmm, def fi suura, def ko ci réew mi yëpp. Xam naa ne yoo fi gis ay nit ñu baax ñu toog fi, suñu ñaanee suñu borom dana ko nangu. Kon Yàlla na ko Yàlla nangu. Li président Macky Sall yéene ci réew mi tamit, Yàlla àggaleel ko ko, ndax yéenam yëpp mooy réew mi am jàmm. Wante tey wax naa ko sànq, bàyyi laa man ko gis naa fii, yaakaar naa monsieur le gouverneur honorable, defe naa tey pour développement Saloum, fii ñuy jaar tey ci yoon bi jógee Fatick ñëw fii, tëli boobu defe naa ñun ñëpp war nañ cee taxaw jàpp ci goudron bi jàll. Su ko defee dugg Saloum dem Casamance dana yomb ci ak Sénégalais yëpp. Kon loolu bokk na ci doléance bu am solo boo xam ne gis naa ko fi. Waaye su ma fekkee gouverneur, fekk fi président Moustapha Mbaye, fekk fi honorable, defe naa ñun ñëpp buñ ci dugalee suñu loxo, sëriñ bi ñaan ci, yaakaar naa ni Saloum war nañoo am ay tëli. Seen réseau bi tamit wax naa ko sànq, fii boo fi ñëwee am fi téléphone jafe na trop, te fi mu nekk nii réew mi communication da cee am solo, te yaakaar naa fii boo fi nekkee pour nga jot ni téléphone wala jot na téléphone day jafe. Loolu lépp nag di yoo xam ne man noté naa ko fi te dinaa ko yóbbaale fa ma jëm. Lu ma ci man dinaa ci taxaw, parce que fii ku fi teew tey xam ne dëkk ngi ni dëkku diine, dëkku lislaam, mais dëkk la boo xam ne tey dëkku baykat la, waaye dëkku sàmmkat la, waaye dëkku nappkat la. Kon dëkk la boo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy avancer réew mi. Kon du ma man damay wàcc foofu sama kàddu, sant leen, gërëm leen. Monsieur le maire, encore ñu ngi lay félicité waat ci vraiment ganale bi ak teertu bi ak ni nga nu téyee soo ba léegi wàcce sa bopp. Te dama ne nit bu wàccee boppam, Yàlla moo koy yéegal fi mu ko teg rek foofu la. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Ñuy ñaan tamit seex yi ak doomu sëñ Moussa yi ak njaboot yi yëpp, ñu ñaanal son excellence président Macky Sall. Su ñaanalee président Macky Sall nag, ñu ñaanal région Fatick, parce que ku ne xam na li xew ci àdduna bi. Tant yi ñu am, liñ fi yaakaar tey mooy kaamil yi ñu wàcce, kurus yi ñu ñaan, moo tax Sénégal mën a am jàmm. Te ku xam ne àdduna bi fi mu nekk nii mu ngi ci ay jafe-jafe, ku xam sous région bi ñu dendal mu ngi ci ay jafe-jafe, te loolu yëpp xëccoo àdduna moo ko andi. Kon sëñ bi, ñu ngi leen tàllal loxo, ngeen ñaanal réew mi, ngeen ñaanal son excellence président Macky Sall. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu, di nuyu préfet département, di nuyu sous préfet bu arrondissement, di nuyu nag sama collègue maire yëpp ak responsable yi àndal yi nga xam tamit ñëw nañ gunge suñu ci bés bii. Maa ngi ci ànd ak sama deuxième adjoint muy Cheikh Fati, maa ngi ci ànd ak Moo Thiam góor bu Diossong, maa ngi ci ànd ak Mansour bu Djilor, maa ngi ci ànd ak sama rak Abdou Sarr, ànd ceeg El Hadj Ndaw mi nga xam ne doomu kër gi la, ak Siyaak ak sama jabaat Mbay Ndoy. Délégation boobu lañ def. Man démb laa ñëw fekk lettre bi, ma woote ci kër sëñ bi, ñu ne ma cérémonie bi heure bii la, moo tax ma ne naa fi daw yegsi bi. May sant nag waa kër sëñ Moussa. Sëñ wax na ko léegi, Saloum laa ñu dem nguur, waaye nag monsieur le gouverneur, dëkk bi ite wala yoon, te yoon dafa bokk ci développement. Ndox waxoon nañ ko fi atam président Moustapha Mbaye ñaanoon na ko parce que nag boo xoolee li fi daje ci doomu Adama Ndiaye néew na fu mu daje ci Saloum. Kon nag Yàlla nañu président mën a jàppale. Monsieur le gouverneur, yow mi fi représenté préfet, représenté ministre de l'Intérieur, représenté tous les ministres du Sénégal, ñu ngi lay yóbbante lu président doon def fii ci loxoom ci benn mu yokkoon te dimbali ñu ci. Te ñu ngi lay ñaan, maire bu bees bi nekk muy Moustapha Cissé, doléance boo am nga bind ko. Ñun ay ndaw lañu, ay député lañu, ngeen yebal ñu, ñu yóbbu ko fañ ko war a jox. Pare naa pour nekk sa ginnaaw, pare naa pour jàppale la ci doléance yi nga xam tey moo am sa commune ak loo ma ci man. Loo ma ci jox ci lettre, bind ko ci kër gi, nañ ci taxaw ànd ci comme ni ñu ko defee ci kër gi diine yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Seydina wa nabiyina wa mawlana Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Xalifa général di Ndiamé Daaru, muy Serigne Aliou Cissé, di ko jox nuyoo bi, mu jot li ñu ko njabootu Serigne Moussa Cissé, te ñu ciy ràññee borom dëkk, imam di Serigne Ada Cissé, waaye di nuyu rakkam Serigne Modou Ndaw Cissé ak Serigne Essa Cissé ak Serigne Abdoulaye ak Serigne Moustapha Cissé maire. Di nuyu njaboot ak Rëy mu laaw Alaaji Keba Cissé, di ci jiital Babou Cissé, waaye tamit di nuyu seex yi fi teew yépp, ñu ràññee ci Serigne Moussa Touré ak Serigne Souley Niang, jot li ñu ko seex yi ak dongo yi. Di nuyu monsieur le gouverneur, di ko dalal ci suñu département bi, di ci am mbégte lool nag, parce que bis bii bokk na ci bis yi gën a màgg ci biir département Fouta. Waaye di nuyu préfet Ousseynou Mbaye ak sous-préfet Mayoro Fall, Mayoro Dia Fall, maa ngi jégalu. Di nuyu honorable député Pape Diagne, waaye di nuyu maire yi fi nekk yëpp, di ko tënk ci Abdoulaye Ndiaye, Sa Lassana Sanu, Mabousso Diallo ak Baye Niass Passy ak adjoint maire yëpp. Di am mbégte lool bi ñu Yàlla mayee kattan ba eggal ñu suñu yéene, ñu ñëw fekkee si bis bi, di bis bu mag, di bis bu am solo. Dafa fekk rek administration day changé, moo tax chaque année bu ma fi ñëwee, li ma waxoon ma répété ko. Bu ma koy répété, ku mel ni Sëñ Diagne taxul ma koy wax, parce que xam na, mais ku mel ni gouverneur xëy na tey ñëw na Daaru Mor Khoroja, gis mbooloo mi Ndiamé Daaru, ku nekk dégg na ko, waaye nag xam tuuti historique bi da ci am solo. Fii di Daaru Kat Mor Khoroja, Mor Khoroja mi ko sanc mu nga jóge woon penku, dëkk bu ñu Njaaw su ma juumul. Bokk na ci seex yi Serigne Touba seexaloon, bokk na ci seex yi gënoon a jege Serigne Touba, àndoon ak Serigne Touba ci condition yu métti. Waxoon naa ko fi daaw, nee naa bi ñu yóbboo Serigne Touba di war ñi ànd ak Serigne Touba, dañ dem ba fekk ko këram, tubaab yi yeew ko, takk ko ci genn fas, dàq fas wi di ko dawal ba yaakaar ne Serigne bi lottu na. Ñu taxaw ne ko: "Serigne bi, ndax da nga bàyyi Serigne Touba?" Mu ne: "Bu ngeen di tàggale sama baat ak sama bopp, du tax mu bàyyi Serigne Touba." Kon loolu dafa am solo ci ñi gis lii war xam li ko waral. Serigne Mor Khoroja moomu moo jur Ndiamé Daaru, muy Serigne Moussa Cissé. Serigne Moussa Cissé def lu néew lu nga lu def lu nga xamante ne néew na kenn def ko ci yoon murid, muy fekke woon na aslaf ci dund Serigne Touba. Baayam yónni woon na ko mu doxee fii ba xoomaat fekk fa Serigne Touba. Waaye bi fi Serigne Touba jógee, fa mu tegoon Serigne Touba mu teg fa Serigne Fall, fa mu tegoon Serigne Fall, bi fi Serigne Fall jógee mu teg fa Serigne Abdou Lahad, bi fi Serigne Abdou Lahad jógee mu dem ci Serigne Abdou Khadir, bi Serigne Abdou Khadir jógee mu dem ci Serigne Saliou. Loolu ñi ko Yàlla war sagale ci yoonu murid bariwul. Moo tax ñu koy wax ne Serigne Moussa daal mooy loom xoomaat ba Xelkom. Xoomaat ak Xelkom nag am na différence.
Ndax Xoomaak Serigne Touba moo fa nekkoon, Xelkom Serigne Saliou moo fa nekkoon di liggéey. Kon commencé na liggéey ca Xoomaak ba egg ba egg si Xelkom. Loolu nag, monsieur le gouverneur, moo waral lii am. Bu mu bett kenn, ku def lu baax am lu baax, ku bëgg lu baax da ngay def lu baax. Kon sëriñ bi, ñu ngi nuyu Sëriñ Abdourahmane Niang, di nuyu Sëriñ Fallou Gueye mi fi egg si léegi, waaye di wax ne fii ku fi ñëw xam ne kër la guy dox jëm ci kanam. Lan moo koy firndeel? Mooy ndaw yi ngeen jàkkaarloo. Kër ku nga gën a bëri ay ndaw moo la ëpp ak mujj. Waaye nag ndaw gàncax la, gàncax nag dafa soxla suuxat. Xam naa ne sax li may wax, sëñ Sidi Ñaan mu ngi ci, sëñ Moussa Touré mu ngi ci, yeneen seex yaa ngi ci. Waaye daal ñu ngi ñaan ñu gën a jàppale ndaw yi, parce que ñooy ëllëgu réew mi. Jàppale leen ci yar, jàppale leen ci xalaat yu rafet, jàppale leen ci jàng, fexe ñu am xam-xam, parce que xam-xam mooy yore réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Passy ñëw daaw, defe naa ne nattoon nañ ko fi ci biir nawet, waaye boobu léegi songaguñu ko. Kon gouverneur, ñu boole wàlle ko ci yóbbante bi ñu lay yóbbante. Dama daan ñaanal Daaru rek, waaye fi ne nag dama ci raaxaale na commune bi. Ba ma waxee yoonu Daaru bi, maa ngi ñaanit gouverneur, honorable président conseil départemental, ngeen jàppale ñu ci diggante Passy Niassène jëm Thiamène Diogo. Yoon boobu bëgg nañ ku ñu ci jàppale, dañ ci jëm nag kemtalaay, waaye yéenay suñu tànk. Yoon bu nga xam ne moo jógee ko Passy, moom it jaar Diagane Sader dem ba Kër Mbaabu Jaawo, moom it yoon woo xam ne yàgg nañ ko tudd, waaye mu ngi noonu. Kon nag boo yegsee fa nga xam ne fi la docteur bi ne, lu lay métti ak lu lay bëgg a métti yëpp mën nga koy signaler, ñu boole ko wutaale koy garab. Di nga xam ne am na kuréel bu fi nekk, mu ngi tudd Daaru ca Kanam, Touba ca Kanam. Lu ne Touba, Daaru day roy Touba, Daaru ca Kanam, Touba ca Kanam lay roy, ba yu bari ci dëkk bi def nañ ko fi. Fi ne boo demee ca hôpital ba, mun naa ne kuréel boobu ñoo fa tabax poste de santé ba, engagé woon fa, jël fa docteur di ko fay seen lu bopp, ba Yàlla def na état jël na docteur boobu di ko fay. Kon jërë ngeen jëf. Lu mel ni jumaa ji, Daaru ca Kanam ñoo ko fi samp, waaye taalibe yu am solo ñoom it yëkkati lu am solo boole ko ci avant Touba ci Kanam wala après Touba ca Kanam. Kon nu may def rek mooy jox la kàddu gi ak nga sànni ci ay kàddu, ak it loo xam ne nii war nañu ko wax te waxul la koy, dañu ci yóbbaale rek. Waaw, sëñ Souley, ñu ngi lay nuyu bu baax. Dama naan ko moom de suñ taalibe la, waaye moom yu bari dama koy roy ci moom, moom Souley ñaan yi. Kon jërëjëf. Kon ñu jox kàddu gi gouverneur. Kon lu ma wax ak lu ma bëgg a wax yëpp, nga yóbbaale ñu ko ci suñu bëgg-bëgg. Jërëjëf.
Chaque mois moom la nekkoon tey suba ba tey, xam naa coono xaw koy jàpp, moo tax mu daal di ma yebal ma teewal lépp pour wan leen que ni yëg nañ njaboot gi, yëg nañ dëkk bi, yëg nañ tamit li fi am. Ba tax na, comme ni ma ko waxoon ci njëlbéen, délégation bi nga xam ne moom laa jiite, daanaka sax ñi ci ëpp jaruma leen di lim, ndax fii lañ dëkk, xam ngeen leen bu baax. Ci biir département bi lañ dëkk, ci arrondissement bi lañ dëkk, wala ci commune bi, wala commune yi nga xam ne ñoo sekk département bi, fi lañ dëkk. Tax na ñun soxlawuñu leen di woo, yéen tamit yaakaar naa sax bu ngeen leen woo sax danañ ñëw, ndax yëg nañ ci kër gi lañ bokk. Loolu rek day wane que ni vraiment bés bi bés bu ñu jox dayoo, bu ñu jox gëdd la. Bu ma jógee ci loolu, xanaa dellu siwaat rek ci mëbët yi nga xam ne jot nañ ko fay yëkkati, te yaakaar naa ci gën a am solo mooy wàllu piste.
Bi nga xam ne moo war a jógee Passy ñëw Daaro. Sànq rek préfet bi may xamal que piste boobu, jéego yi nga xam ne moom lañ ci war a dox yëpp ñoo ngi koy dox. Xëy na yëf yi dafa gaawul rek, mais PUDC bu plan d'urgence de développement communautaire boole na ko ci ay projet, lëkkaloo ci état du Sénégal. Bu ma nee PUDC, état du Sénégal laa wax, ndax bànqaas la ci état bi, ak ay partenaires au développement buy Banque africaine de développement. Ba actuellement fi ñu toll mooy avis de non objection, mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar pour loolu war a mun a am. Xëy na yëf yi xaw a yéex, mais ñu ngi leen yëgal ne que ñu ngi ci, ñu ngi koy seet, ñu ngi koy topp tamit, te lépp loo xam ne tukkee na ci wàllum coppite ak avancement, yaakaar naa di ngeen ci jot, incha Allah. Santaat gi, santaat encore autorité administrative yi, di nuyu élus locaux yi fi nekk. Bu ma nee élus yi, maanaam maire yi, président conseil départemental, équipe municipal yëpp nga xam département. Yaakaar naa ne bëri nañ, su ma limee dama lim na délégation bi. Ñooñu ñëpp vraiment yëg nañ kër gi, yëg nañ bés bi, moo tax ñu daan def seen déplacement. Am na ñoo xam ne sax xëy na lii te jàpp nañu feex rek, dañoo daw ñëw, ñu yëg ne bokk nañ ko ci kër gi, moo tax ñu ñëw. Encore une fois sant ñëpp. Kàddu yi xëy na du gudd parce que li mu fa doon wax yëpp daanaka wax nañ ko, te kër gi tamit nañ ko, parce que nañ taxawaay ne préfet taxaw nañ ko ba bés bi mun a am. Di ñaan Yàlla rek ren li ñuy mën, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Dayoo bi nga xam ne bés ko mu ëpp sa région bi, dem ba niveau national. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar sëñ te di ko ñaan fan gudd. Jërëjëf.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen wax ne mboolem ku fi wax rek dégg nañu ko, rafetlu nañu wax ji yépp nag ak jëf ji, ndax wax dëgg Yàlla ku xewle ay kilifa bàyyi seeni itte, ñoom ñépp teew si fi, wax dëgg Yàlla sant nañ leen, gërëm nañ leen. Te it xam nañ ne lépp lu ngeen man def ngeen ko ci bis bi, lépp lu ngeen man rek def ngeen ko ci bis bi. Kon nag sant nañ, gërëm nañ mboolem ku fi wax, dafa dalee ci gouverneur, préfet, ba ci Moustapha Mbaye ak député bi, ñooñu ñëpp dégg nañ seen wax. Waaye gouverneur, ñu dellu dala yóbbante waat li nga xam ne wax nañ ko, nga xam ne Pam Ndianko wax na ko, muy député département bi, muy wàllu yoon wi. Yoon woowu daal ñu ngi la koy def ñaan. Xam naa waxtu wi jot na, waaye ñu santaat kilifa yi daal. Wax dëgg Yàlla, sant nañ, gërëm nañ, sant nañ, gërëm nañ, rawat ndax bokk na ci liñ daan tawat sécurité, ndax ku xam ne bis bii xam ngeen ne civil mënu koy téye fu mu ne. Kon bu ñu andilee sécurité mu doy, sant nañ, gërëm nañ. Wax dëgg Yàlla, su ko defee rek, monsieur le Pam Ndianko, yoon waa ngoo yàkkamti nañ ko nag lool, ndax la ñuy waxoon moo ne buñ gasee gerte yi rek góob suna yi ñu defar ko. Loolu la ñu waxoon, nit ñi la ñuy xaar, pare nañ ba siyaare bi di gis ngeen yoon wi ni mel. Wax dëgg Yàlla, su ko defee kon comme li la ko sëñ Moustapha waxee, ñun daal ñu ngi, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, xam nañ ne nag wax dëgg Yàlla su ngeen woon ko doon defar ci seen loxo moom mat na, loolu moom xam nañ. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu sëriñ bi, Di leen ñaanal Yàlla, yal nañ ko yàgg a teewee te yàgg fee teew, te lépp luñ fi ñaan suñ borom nangul ñu ko, lépp luñ fi ñaan suñ borom nangul ñu ko ci saayir ak ci baatin. Yal na Yàlla xaar ñëpp, delloo ji ñëpp ci jàmm. Ku fi ñëw ci jàmm, yal na nga dellu ci jàmm. Ñu ngi sant kilifa yi yëpp, taalibe yi. Wax dëgg Yàlla, su ko defee nag taalibe yaa ngi nii, gouverneur, préfet, sous-préfet, commandant, taalibe yaa ngi nii. Xoote wuñ dara lu dul njub rekk lañ xoote. Leneen lu fi waay def lu dul njub yaa ko defal sa bopp, waaye ñun njub lañ xoote. Su ko defee nag kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu ñaan Yàlla delloo ji leen ci jàmm yéen itam. Doole Allahu darajaay Sëñ Bamba. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani.
Na ñëpp tàllal seen loxo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu min kulli karimin akramu. Man amana wa qala lahu takramu aslim lahu kulla kan imani wala si min lisani rahmani wajibu shukru bila kufrani tubbe sabuhu ma anirani. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Wa iza faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal ma sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko waxee léegi, gis ngeen cérémonie officielle bi sànq la jeex. Cheikh Adama Cissé moom moo ko xatmu, ñaanal mbokk taalibe yi, maanaam ku si nekk maanaam dellu fa nga nekkoon si sa dal. Ndaxte Malick, ni ñu ko waxee, Daaru nekk na dëkk boo xam ni chaque année maanaam ay millions, ay milliers de personnes ñoo fi dajee. Te ni ñu ko defoon jamono yi passé, soxloon na ndox, am na ndox, soxloon na courant, am na courant. Waaye nag loolu yëpp nag, balaa ñu yegg si dëkk bi, dafa am foo xam ne foo leen war a jaar ba yegg si dëkk bi, muy yoon, mu nekk problème yoon xam ne jàmmal nañ ko député, mu nekk si président de la République. Yow non, est-ce que maanaam yow, selon yow, est-ce que yoon la dëkk bu toll ni Daaru ñi bëgg war a ñëw di jaar si yoon suuf di am problème?
Waaw moom, defe naa ne loolu moom, si cérémonie bi gars yi wax nañ ci lu bari. Kilifa yi nga xam ne teewoon nañ fi, muy gouverneur, muy le député Pape Seydi Ndianko, muy ñi nga xam ne le maire de Niassène, ak ñeneen ñi fi teewoon te amoon kaddu, le président du conseil départemental Moustapha Mbaye. Ñoom ñëpp énuméré nañ problème boobu. Mu mel ni kon dafay problème boo xam ne nii képp ku fi teew rek, yow constatel nga ko sa bopp, parce que booy ñëw fii ak koo mënta doon si yoon bi nga jaar, donc xam nga nu mel. Kon ñoom ñëpp wax nañ ko, muy loo xam ne nii lu war a mën a nekk la, ndax ku xool mbooloo mi fi dajee, xam ne war nañu am yoon bu baax bi nga xam ne nii moom la ñu mën a jaar ngir mu gën leen a faciliter ñëw bi ci Daaru. Ki nga xam ne moo fi teewaloon xalif bi nag di Cheikh El Hadji, di Cheikh Adama Cissé, moom itam wax dëgg Yàlla, waxam rek soo ko dégloo rek doy na.
Waaw, daanaka li ñëpp wax rek moom la jël résumé waat ko. Ba neppi joxe ci ay conseils, def ci ay ñaan.
Ak ça waaye tamit Malick, comme ni nga ko waxee, yoon bi am nañ jafe-jafe yoon, comme ni nga ko waxee, taalibe bi dégg ko. Waaye tamit sécurité bi tamit gis nañ ne maanaam li fi ñëw doyul quoi. Sécurité bi maanaam gis nañ ne ñaaru, man li ma gis sama bët yi mooy que ne ñaari auto gendarmerie rek ñoo fi ñëw. Waaye nag damay gis ne maanaam sécurité bu état gouvernement war na ko mën a yokku.
Waaw, loolu lu war a mën a am la, ndax mën nañu wax ne bu fekkoon ne mbooloo bi du wutoon mbooloo ziyaare Daaru, sécurité bi bu tollee ni mu toll nii du xaaj sax bay doy. Waaye soo gisee maanaam dal gi taalibe àndat ak yar gi ak teggin gi ak seen organisation bopp, nga xam ne nii sécurité loo fi indi rek da ngay yaakaar ne indi nga fi lu bëree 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 bëri, fekk demeewul noonu. Taalibe yi ñoom ñoo am seen yar, am seen teggin, am seen dal, ànd ak seen i ndigalu sëriñ di ko jëfee. Wax dëgg Yàlla, loolu itam may leen li nga xam ne mooy sens. Waaye soo xoolee cérémonie officielle bi, dañ ciy def pàcc bu am solo, mooy laataa ñuy dem ci doléance yi, laataa ñuy dem ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewal nguur, dañ fee def waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la, muy waxtaan boo xam ne nii dafay wane Cheikh Moussa dëgg-dëgg liggéeyam, dëgg-dëgg lan moo ko taxoon jóg ak lan moom la woote exactement ngir jaam ñi war a ñëw jëriñu fii. Mu loolu nag dafa wane ne Daaru dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkk la boo xam ne ku fi ñëw da nga war a ñëw pour jëriñu, da nga war a ñëw ci jëriñu, comme lu Cheikh Moussa waxoon: ku Yàlla bind maa ngi yor sa njariñ. Mu mel ni loolu lii da koo dëggal saa
Ak ça loolu dafa mel ni maa li nga wax nii moom la Cheikh Moussa Touré wax si ay kàddum. Mu wax ne maam comme moom moo nekk sax porte parole kër gi, maanaam porte parole ërlu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru kenn la, muy Cheikh Moussa Touré, te que désigné mooy xalif général Cheikh El Hadj Keba Cissé mu fi jógee ko bu yàggul. Ñi ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem, moom Cheikh El Hadj Keba Cissé. Kon Cheikh Moussa Touré, li nga wax noonu dafa mel ni daf ko tënk, muy lan? Muy Cheikh Moussa li mu woote, mu nekk si ay kàddu yu gàtt la ko tënk. Muy li mu woote muy lan? Muy njëriñu jàmm, comme ni nga ko waxoon, sama loxo ba Màkka ba Touba ba Ndiassane ba Tivaouane. Te itam waxaat tamit ne maanaam li ko Yàlla yoor si jot li xayli alamin sa Màkka, teg ko si loxo Sëñ Tuubaa, mu xam ne mooy jër ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sa mu yor ko fii si Daaru. Léegi nag mu ne mu yëkkati ko sax ne ku bëgg ñëw jël. Te loolu maanaam moo tax mbooloo mi, Malick, ñoo ñëpp ñëw daje fii Daaru. Te itam boo xoolee Cheikh Moussa Touré moom la tënk ak sa xamal ko tamit nit ñi seetaan Ndiamé TV, waaye itam ñoo xam ne tamit ñoom ñoo ñëw si bërëb bi ak sa fekkee cérémonie officielle bi. Dégg nañ kàddu kii di Cheikh Moussa Cissé ñoom la nga xam ne moom mooy jëwriñu sax maanaam kër gi. Kon dafa mel ne Malick, kon kàddu bi yegg na, ndaxte média bi jël na ko. Te itam fu waaye mën a nekk fu ne si jamono dina dégg kàddu gi, dina fexe maanaam nu mu si jëriñoo. Xam naa Malick, dañuy tëj. Ñu bàyyi la nga tëj kàddu gi, ñu mën a jublu si yeneen liggéey boo xam ne moom la ñu def.
Kon loolu la ñuy def, ndax mën naa wax ne li may tëjee rek mooy mbooloo bu fa ku mel ni sëñ Adama Cissé ñëwee, ku mel ni Cheikh Modou Ndaw teew fa, Sang Souleymane Niane aussi teew fa, Cheikh Moussa teew Touré teew fa. Kon mbooloo moom, même suñ waxut, buñ toogoon rek di xoolante ba ñibbi jot ñu ñibbi rek, am na lu ñuy yokk, am na lu muy signifier. Waxuma laa nag bi ñu ñëwee teew, ñu jox kàddu gi ñu mat, ñu nga xamante ni mat nañ, ñu wax ci seen tur, ci turu ñëpp, ci turu kër Cheikh Moussa yëpp. Yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Loolu day wane nag maanaam yitte bi ñuy jox liggéey bi ak dayo bi ñuy jox bés bi ak jotaay bi ak cérémonie officielle bi. Kon
ak sa maay dëgg la. Xam naa kon dañuy ziare suñu jëwriñ Baye Khadim. Dañu bëggoon maanaam waa Ndiamé TV ñoom ñooy taataan sa kaddu, comme cérémonie officielle bi mu ngi door a pare nii léegi. Maanaam ñi laaj la yow maanaam noo gisee cérémonie bi, est-ce que maanaam passé na lu mu war a passé, waaye itam noo jëlee gisee maanaam tolluwaayu tamit liggéeyu Cheikh Moussa si jamono.
Ok, jërë ngeen jëf waa Ndiamé TV. Leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey, ndaxte yàgg ngeen di teew si bés bi, yàgg ngeen liggéey CRD yi ba nga xam ne dinañu jàppale si liggéey bi. Donc macha Allah, tey contingent gendarmerie bi nga xam ne gis nañ ko fii, dalal na xelu ñëpp. Sa dégg ngeen ne Baylaat wax na ko ne macha Allah, bu fekkoon ne daaw 90 % la, ren 100 % la. Loolu sant Yàlla bu wér la. Donc di leen ñaan rek ñii di waa gouvernement bi, Lépp loo xam ne rek ñu ngi koy jël comme engagement wala comme promesse, ñu fexe ba nga xam ne si at yi di ñëw, bu ñëwee fekk moom avancement. Voilà, ndaxte boo xoolee at yi passé, si wàllu ndox amoon nañ si jafe-jafe, waaye depuis sang bi jaar fii ba léegi, yaakaar naa ne problème mu ndox amatuñu ko. Donc loolu nag lañ leen di ñaanee si yeneen jafe-jafe yi nga xam ne dëkk bi mi ngi koy am, di wàllu yoon, di wàllu stabilité électricité bi, voilà, di fexe ba nga xam ne ñëpp dinañ si mën di jokk ni mu gën a yombee. Loolu aussi ñu jàppale ñu si baax a baax a baax. Voilà, en général daal bés bi mi ngi nii, gis yéen a ko gisandoor. Bokk taalibe yëpp teew nañ. Voilà, mais dañ si profité rek di wax ne bés bi ren dafa am programme spécial boo xam ne dañ koy déroulé. Boo xoolee depuis suba ba léegi ñu ngi si. Commencé ko par mada bi, commencé ko par cérémonie officielle bi. Nii fi ñuy wax ak yow nii, kuréelu xasida yi ñoo war a commencé. Suñu paree am na ay waxtaan ak ay thèmes yuñ war a def. Yónnee naa ko waa Ndiamé TV pour ñu tasaare ko. Donc loolu si la ñuy dem ba fa zikrula bi di commencé, incha Allah, ba fi fajar bi di commencé. Donc bés bi daal ren moom, macha Allah, bëgg nañ mu nekk bés bu spécial.
Sëñ Khadim, li ngay tënk maanaam loo gisee liggéeyu Cheikh Moussa si jamono, surtout si yoonu Murid?
Waaw, liggéeyu Cheikh Moussa nekk loo xam ne dañu nekk di toog di ko décrire, ndaxte li wolof di wax ne lu na fàng kenn du ko jeex. Voilà, gi Cheikh Moussa moom wane na boppam. Wane na boppam sa ku ñëw si bés bi rek gis ko. Donc man moom foofu laa koy tënk rek, lu na fàng kenn du ko jeex. Donc képp koo xamoon ne daf daan dégg li sëñ bi di far di wax rek, ku ma yab sama taalibe tax nga yab ma. Waaye boo ñëwee ba si daaru, gis lii fiy dox ak niñ koy doxalee, yaakaar naa ne dina wutee ak yi nga xam ne moom ngay dégg. Parfois li ñuy tooñee, jafe-jafe yi ñuy yàlla yàlla di am yëpp. Képp koo gis rek mu si wax dara rek, daa yegg siwul daaru. Waaye ku yegg si daaru.
Jame daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa la ilaha